La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Sidi Yaxya mbër ma dem na, la ilaha illallah.
Suñu kàddu ci ndigal, waaye it war ko gàttal kës néew rek ndax waxtu bi di ba xaj. Ma yëkkati nag sama nuyoo ak sama ziar di ko teg ci loxo ki nga xam ne Yàlla dogal na ca dotaay bii moo fi toogal xalifa bi, ala Cheikh Bekkaay Bekkaay Ibnu Cheikh Abou Mohamed Kunta, mu jàllale ma ko ci xalifa bi, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi tànd ak wér. Yëkkati sama nuyoo ak sama ziar di ko teg yi tamit ci loxo Cheikh Sidi Mohamed Kunta Ibnu Cheikh Sidi Yaxya ak mboolem njabootu ñi nga xam ne ñoom la ñoo njabootu Cheikh Sidi Yaxya yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di yëkkati sama nuyoo ak sama ziar di ko tegit ci loxo mboolem ahlu kunti yu ñi teew ak ñi teewul ñëpp, ngay góor wala ngi jigéen, ma ngi leen ziar yi tamit bu baax, di leen baalu xaq, di sant Borom bi subhanahu wa taala mi ñu baaxee jotaay bii di jotaay yi yokkute ak yiw, ndax ci waral jotaay bi moom la ko Yàlla defal. Du ma sori ci waxtaan bi ndax xaju fii ci li ma dund ak Cheikh Sidi Yahya, kon dama jël temps bi, waaye ñaar rek laa ci wax ci woyofam. Am sama benn xarit bi nga xam ne dañ ko wax Mor Jon, ñu bokkat ñu naan liggéey ca Bata, bàyyam nekk fële ca boy dem Ndar. Mu ne ma: "Man de dama bëgg a ziare xalif général bi bu Njaasaan, muy bésu samedi." Ma ne ko: "Wax nag man mi sax fa laa jëm nii." Mu ne kon boog maa ngi dem kër la solo, ñu daje fa. Mu jiitu sama fi, fekk Cheikh Sidi Yahya rahmatullahi alayhi toog ci ëtt bi moom dong. Mu ñëw nuyu ko, mu fay ko. Mu ne ko: "Cheikh Moussa de laa soxla woon." Cheikh Sidi Yahya yónnee ci Pape Chérif, ne ko mu ñëw di jëkk ci Pape Chérif, ne ko: "Wax ana Cheikh Moussa?" Mu ne ko: "Ah, yegg seegul de." Mu ne ko: "Toogal xaar ko." Mu toog ba yàgg, ne ko: "Sëñ bi, nga dimbali ma, dama bëgg sëñ bi gis ma, mu jaare ma, ma dem." Mu ne ko: "Taaxirlul." Mu daal di ne: "Ah, bëkk ni gi daal ñu ngi nii rek, boo lambul sa poos duñ la faale woon sëriñ bi." Daal lamba poosam di ko jox sëriñ bi, jël kaala gi mur gi, ne ko: "Toogal rek tuuti rek ma yegg si." Sànni sama saak di raam. Mu ne ma: "Cheikh Moussa, kii kan la?" Ma ne ko: "Xale bi kii." Mu ne: "Man yàqu naa." Sëriñ bi ne ko: "Defaru nga." Sëriñ bi ne ko: "Defaru nga de." Waaye defaru nga boobu moo ko topp ba fi mu léegi. Nee na saa bu ma jullee suba wala mu julli waxtu te ñaan la mu Cheikh Sidi Yahya, mu ne ma: "Yàlla naa génn àdduna dem safara." Ndax ñu retraité na, état bi jël ko jox ko lépp loo xam ne ñi juddu ci am na kayitu juddu, moom lañ ko dénk bu sama quartier ci la bokk. Benn ngoog bi ci des ba tey dama koy gàttal. Cheikh Sidi Yahya rahmatullahi, Yàlla dem muy ñëw Tëngéej, fekk Bata nekk 1000 emploi ak 600, 1300. Ñuy coow nag dëkk dañuy wàññi 300 emploi yu manqué ñett, 297. Muy romb mook rahmatullahi sëñ Bekay Baab. Sëñ Bekay Baab bi ne ko: "Ah, lii dafa xanaa dafa mel coow la." Mu ne ko: "Ana ana ana Moussa?" Mu ne ko: "Ah, xaaral ma seetu." Mu ne ko: "Demal seetu ma ko." Mu gaare ci kaw tuuti rek, gardien bi dama: "Eh, kay du soo de sëriñ." Ma ne ko: "Ankay." Ma ne gees rek seen ko, ma daw dem. Mu ne: "Lu xew fii?" Ma ne ko: "Dañuy wàññi ndax 1000 emploi la ak 600, waaye dañuy wàññi 300 yu manqué ñett." Mu ne: "Mbaa bokkoo ci?" Ah, bind nañu de, waaye ñun ñaari infirmier li ñu dama naan xëy bu ma wàccee kii gont wàcc. Ah, léegi nag bind nañu. Mu ne ma: "Bu Bata doon tëj sax yaa fi des." Ñu dem ba 88 Bata tëj, ma des fa. Borom kër gi ne ma jël usine bi, jël infirmerie di ko liggéey. Ñu toogaat ba yàgg, Bata tëj, ku ñuy wax Sédar, ki ñuy wax Mansour Kama, na ko Yàlla yërëm, jëndaat ko. Ne ma: "Doo dem?" Man ko: "Ank man doy na, man damay dem, retraité naa bu yàgg." Mu ne ma: "Dimbali ma nga toog, boo demee fii day tëj." Man ko: "Day dem naa." Mu yëkkati 405 may ma ko, Ma toog, ma kon ne loolu ba yàgg sëriñ boobu ñëw jënd ko ci loxo Mansour Kama, ne ma: "Papa, ah tubarkàlla." Man ko: "Baal ma, yow nag yaa fi sës tey, man retraité naa, ma sonn te dama naa liggéey hôpital yu géej bu mag ba di ko liggéey fii." Waaye si laay fekk na ma hôpital géej, muy hôpital docteur Lamine Dieng, ñetti yoon war na ci Ahmed mii. Ah, mu ne ma: "Dimbali ma nga toog." Ma ne ko: "Duma mën toog." Mu dem ba ca ëllëg si mu dellu si waat, ñëw indaale 4x4 bi ma daan yor bi ngeen gis bu bees pex ak enveloppe bu 100 000 francs, ne ma: "Dimbali ma nga toog." Ma ne ko: "Danga maa bëgg jaay fii jënd." Mu ne ma: "Dama bokk ci jullit yi nga war a dimbali, ndax yow ku xam ahlu kunti yu ñu ne yow mii te yaa yor kàddoom, boo foo nee yokkute, boo bu góorgóorlu ci diine mi yokkute lañ ci gis." Man ko: "Alhamdulilah rabbil alamin." Ma toogaat, man mosuma jënd oto. Cheikh Sidi Yahya, Yàlla def sëñ Mohamed, sëñ Baye kii, Baye Abdou Bekay, Mohamed kii Babou Mohamed kii Bekay rek, yaay Abdou Bekay rek amal, ah sëñ bu Bekay jaar fa ñëw. Moom bu daan dugg Tëngéej da jaar ci man. Mu ñëw ne ma: "Waaw, su Moussa ngi?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Seen coow li bari na de." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne moo ah Cheikh Sidi Yahya de, xanaa li ma la wax loolu la. Ma ne ko: "Ah sëñ, da ngaa fekke bi ma koy wax." Ah, ma ne ko: "Waaw, bu ma ko fekkee tamit sama mag, sama kilifa la, yaa fi des. Waaye man li mu ci yokk mooy xanaa nga dem ba gisatoo, wala nga ba sa xel mënatul, wala nga dem bay raam, waaye doo fi jóge de. Boo fi bëggee jóge sax doo dem, doo di dem." Te ba tey maa nga fa, macha Allah, depuis le 13 janvier 60. Li ci des nag, fi muy tëjee rek mooy lañ ma yaree woon, ndax ba ma am 18 at la dugg ci loxo Cheikh Sidi Lamine Kunta. Waaye dama toppoon sama baay, mu toppoon Cheikh Bekkaay, mu jóge ci xilaaf bi, mu topp Cheikh Sidi Lamine Kunta, jamono Cheikh Sidi Lamine Kunta mu génn ci àdduna. Yàlla def man ma fas to ay tànkam. Looloo tax ma topp xilaafa. Waaye li wér ba wóor mooy lañ ma tàggatoon, li ma ci gën a tànn di ko dénk suñu bopp, di leen ko dénk gannaaw yéen taalibe yi ak jullit yi yëpp, moo di li kilifa gi wax rek: ragal Yàlla, jaamu Yàlla te yéeneente jàmm. Ma daan gis ñoo xam ne wóor na ma ne ñii jubluwuñu kilifa gii, waaye kilifa gi daf ñu daan ñu yóbbu saako ceeb wala saako dugub. Gis naa ko ci ñoom kilifa yu jaar yu bari bokk, te duma ko dima leen lim. Kon may ñaan ci kàttanu Yàlla, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke sama ñaari waajur, Yàlla na Yàlla fayal ma leen njéggal ak yërmande, ñoom ñi ma taan tàggat ci ahlu kunti yu, ci barke Cheikh Sidi Yahya Kunta. May wax ne muy góor, muy jigéen, muy kunta, muy taalibe, muy aydara, képp koo xam ne tooñ nga ma ci lu ma yëgul wala ma yëg ko, jéggal naa la ko te Yàlla tax, jéggal naa la ko te Yàlla tax, billaahi wallaahi wataalaahi. Ndax bëgguma ëllëg ñi am fu ñu dëkk ñu dem a sori ne ma lañ la waxoon defoo ko, te bàyyi nañ ma xel lool. Kon boog ñu ngi baal wax ñëpp, di baal wax ñëpp. Te taalibe yi, fi ma koy tëjee, taalibe yi nañu yokk pas-pas yi, nañu yokk pas-pas yi. Man damay toog ay kilifa, macha Allah, ndax li ñu ma yebal seen njaboot mu leen dimbali, ñu ma dem fekk leen. Te kilifa dañu wax ne yéen de, boo leen xamoon fi ngeen jokk, kon taalibe yi du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg ngir pas-pas ak gëm leen. Te taalibe bu ci am pas-pas rek da nga yaar di nga ko yokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf.